Yi ngeen gis mu taxaw yor mburu mi ak bëgg lekk te fuqale muy buqu sama rakk la. Paa bi toog ci piliyaan bi di déglu rajo mooy sunu papa ak a ragal sama tante. Moom lu mu ragal sax dafa bëri, même koor ñemewu ko. Sax weeru koor mu ni dafa feebar. Kiiti roon nag mooy sunu tante ak soxor, ak soxor te bañ. Lu xonq lii taxaw nag mooy naar bi ak mën a nettali, moo yor bitig bu ci buntu kër gi. Kii di yennu nag man la poobar néegu Awa lay yenu nii, mooy locataire bu bees bu sama papa luye ak moo bu leen ko gisee. Kooru 2023 ak sunu waa kër bientôt sur 4O.